Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, ni mu koy defee at mu jot, door na ak ngan ci dëkk bi di Daaru Salaam Typ. Jamonoy 12 yu tegal 30 simili ci la sëriñ bi tàbbee ci dëkk bi lee. Mag, ndaw, góor ak jigéen di askan wi fi fare fasantikoo ci ay daayira ñoo ko daldi teeru te dagal ko. Diirub ngan gi nag, ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey boobu di comité d'organisation bi gën nañoo dikkaat ci liggéey bi, nan lañ ko fas yéene saytoo.
Na pare na, dëkk bi yëpp mobilisé wu nañ. Boo demoon ci wàññi da nga fekk dëkk bi yëpp dajee fa di nekk ca bernde ya, lépp jàppandi na te siyaare yi it alhamdulilah, ndax sëriñ bi jagleel na leen loo xam ne lu am solo la. Ne kaaraange itam am nañ ci yaakaar bu baax, am na fi bu wér a wér, ndax ñoom teel nañoo def jël seen i matukaay ñëw, te incha Allah noonu lañ fiy nekkee ba ànd ak sëñ bi dem Touba Mboul incha Allah.
Mbokki taalibe yi féete fii fasantikoo ci ay daayira, ñoom itam seen taxawaay ci bis bi du lenn lu dul teeru gan ñi, teral leen, taxawu leen ba keroog sëriñ bi di fi bàyyeekoo.
Ñun buñ nee sëñ baa ngi ñëw waaj, ñu ngi koy waajal ba muy dem, amatuñ soxla fenn. Saa yu ñu xëyee fajar la ñuy ñëw, bala ñu fay jógee nit ñi dañoo minuit jot, nga xam ñëpp fat nañu doog a delluwaat ca daara yi. Jëmmi taxawaay daayira ci diirum ngan gi nag mooy fas yéene takku laxasaayu taxaw liggéey bi, yaatal, dalal gan ñi, yaatal leen ca taxaw ci wàllu waañ wi nga xamante ni bi moom la ñu sëñ bi jox.
Fonk ak jox cër gi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha jox na ko dëkk bi di Daaru Salaam Typ tax na nag buñ sukkandikoo ci kàddu yi nga xam ne ni bàyyeekoo na ci kenn ci ñi ànd ak ñoom ci ngan gi, nee na kat diir bu mu fiy nekk ñoom rek la ko jagleel.
Maanaam Tiib ak tund Tiib rek la fi soxla. Bu demee Mbul, Mbul ak tund Mbul rek la fa soxla. Dayre yeeg ñii yëpp nañ ko xaar Touba ba mu ñëw. Te loolu it mooy def leen a jox rek ab cër, ndax cër bi maanaam mooy ñoom it ginnaaw at mu ne benn yoon la ñuy gis sëñ bi. Wax dëgg Yàlla, fan yooyu muy am ci ñoom, ñu may ko nag mu yaatu ci ñoom, mën a gisee ak ñoom, mën a wax ak ñoom.
Lii nag mën nañu ne mooy ndorteelu nganuk Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké gi mu baaxoo def at mu jot diggante Daaru Salaam Typ ak Mbul Kayel. Mu door ko nag ci alxames ji 3 fan ci weeru novembre 2022, fas ko yéene wéyal ba 13 ci weeru novembre. Diir boobu nag, ñi nga xam ne ñoo di daara Hizbut Tarqiyyah fas nañu yéene ànd ak moom niñ koy defee, di ko wettili ci njàngum xasaayit ba keroog muy dellusiwaat ci dëkkam bu tedd bi di Touba.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.